La ñu ngi jógee Blaise Diagne, actuellement il est 6h25, ñoo ngi fii Madrid. Ñu ngi fas yéene amaat vol normalement, si tout se passe bien, 9 heures, jubali foofule ca Suisse. Lépp ci dem seeti sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk un peu partout dans le monde, comme nañ koy waxee, 313 chez vous. Fas yéene waxtaan ak ñoom, fas yéene diisoo, ñu xam lan moo leen métti, lan la ñuy jàmbat, waaye it ban vision la ñu gis. Man dagale naa ni, mais bon, Yàlla baax na. Ñu joxante dig daje ci kanam foofu Genève. Tey wax naa leen lii mooy dossier bi, de Dakar à Genève, loolu mooy dossier bi. Donc à tout à l'heure, incha Allah, foofu la ca. Alaaji Abdoulaye Sylla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Actuellement tey dossier bi spécialement ñu ngi biir Suisse, exactement fii ci biir Genève. Sant la nag, message la boo xamante ne 313 digital, toute l'équipe de 313 digital dañuy sant ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy jàppale, ñoom ñoo ñuy topp, ñoom ñoo ñuy suivre, que ñuy followers, que ñuy internaute, que ñuy leneen ak leneen. Ndax ni ma koy waxee chaque fois, dama naan 313 digital du télé, famille la. Famille boobu ñu nekk nag moo jur lii tey ñu mën a déplacé wu dem fekki ay sénégalais ci bërëb yu fasantikoo yu ñu nekk. Tey ñu ngi fii ci biir diaspora bi, biir Suisse, fas yéene gisante képp kuy sénégalais, communauté sénégalaise bi nekk fii yépp, ñu fas yéene def ay jéego dem feer ñoom, waxtaan ak ñoom li ñu tuddee 313 chez vous. Beneenuk mbir, képp koo xamante ne am na looy fësal, nga doon sénégalais nekk fii, nekk ci business, nekk ci lenn, wala sax nga doon sénégalais rek am ay kàddu yoo xamante ne bëgg nga koo fësal ci réew mi, nit ñi dégg la, mën nga ñu woo ci sunu numéro 77 227 12 12, 77 227 12 12. Bu ko defee ñu mettre la en rapport ak man, ñu déplacé wu wala nga déplacé wu ñëw fekk ñu fa ñu ne. Ñoo ngi fan nii dafe? Ñu ngi Genève actuellement. Ci ban restaurant? Restaurant Palmarin. Fas yéene lekk ceeb bu weex tàll, civilisé, neex. Si laa nuyu naa la, nuyu naa Momo, nuyu naa sénégalais yi ñuy seetaan yépp. Actuellement dossier bi tey fii la biir Suisse. Ngoné Saliou, démb bi may jël vol wala laataa maa jël vol, dama dégg ñu ne garde à vue nañu ku koy nga xamante ne moom moo di Ngoné Saliou. Laataa may dem nag, defe naa ne tristoon naa wala tàmbale woon naa jaaxle. Lan moo tax ma jaaxle woon? Parce que dama ne musiba mi ngi ñuy waaj. Ñan la musiba di waaj? Muy ñun ñi nga xamante ne ñu ngi wax ci wàllum média. Ndax bu dee da ngay wax ci wàllum média, surtout sax ngay xeex dëgg di contre fen. Bu dee yaa ngi xeex dëgg di contre fen, gaa ñi day leer ne di nga am ñu la contre, te dafay leer ne di nga am ñoo xamante ne tamit neexoo leen. Mais bu dee situation boobu day posé ba benn njuumte boo mënti def, say noon mën cee profité dal sa kaw ba yii mën cee juddu. Kon dama naan njàqare amoon na, parce que xalaatuma woon sax Ngoné Saliou, sama bopp laa doon xalaat ne bés man bu ma juumee nu muy demee, ndax nii mu demee ci Ngoné Saliou nii lay demee. Ndax jamono jooju message wala information garde à vue bi rek laa gisoon laataa may yëg ci vol bi. Waaye bi ma demee ba wàcc, soog a xam ne li gaa ñi tàmm di def, fen yi gaa ñi tàmm di def à chaque fois, moom mooy jël ay fausses nouvelles di ko diffuser. Li ma ci gën a métti nag mooy ñiy def fausse nouvelle yooyu noonu, après dara du leen ci fekk. Diffuser fausse nouvelle, Ngoné Saliou garde à vue nañ ne ko te furaas dàll xëddeen. Ñu génn dem ba ci guddi gi, ñu ne ba ma ñëwee tey message wala information garde à vue bi rek laa gisoon laataa may yëg ci vol bi. Waaye bi ma demee ba wàcc, soog a xam ne li gaa ñi tàmm di def, fen yi gaa ñi tàmm di def à chaque fois, moom mooy jël ay fausses nouvelles di ko diffuser. Li ma ci gën a métti nag mooy ñiy def fausse nouvelle yooyu noonu, après dara du leen ci fekk.
Diffuser fausse nouvelle. Ngoné Saliou garde à vue nañ ne ko te furaas dàll xëddeen. Ñu génn dem ba ci guddi gi, ñu ne ba ma ñëwee tey jii laa koy soog a yëg, ñu ne ndeke Ngoné Saliou bàyyi nañ ko mu ñibbi këram bi ñu ko déggee ba pare. Muy une très bonne nouvelle. Di mastawu ba Ngoné waxee ñëpp ñi nga xamante ne frustré wu nañu ci, te gis nañu ne vraiment Ngoné heurté na leen. Waaye ba Ngoné jéggaloo laa yaakaar ne wax jooju mën naa jeex, ndax wax naa ko, waxaat ko, Ngoné Saliou ku ko fay milliard ne ko répété la nga waxoon du ko wax. Kon ñëpp xam nañu loolu. Bu dee mun na wax ji mën naa yem foofu, waaye dem ba ci ay porte plainte ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye Ngoné tamit li noonu bëggoon dalu ko. Alaaji Abdoulaye Sylla démb ñu ko yónnee woon tëdd foofee, ñu ko yéene woon fanaan foofee bare nanu, waaye la noonu bëggoon nag dalu ko. Moom Ngoné Saliou muy une brave dame, maa ngi koy yónnee sama nuyoo te di ko encourager, di ko wax ne fa nga teg sa tànk foofu la. Genève laa la nuyoo tey, yow moomu di Ngoné Saliou Diop, fi nga ko teg foofu la. Jumte du wees te jombul kenn. Man ak sama moroom mën nga wax dara, mais ni ñu koy waxee à chaque fois, cuuna ma ko jàngal ne ma Vito, lépp lu ñuy wax ci àdduna dafa am élément moral. Élément moral mooy li tax nit ki wax. Te Ngoné Saliou ba muy wax, ñëpp xam nañu ne Ngoné waxul, visé wul kenn, visé wul benn communauté wala visé wul nenn, wala sax bu ko waxee nenn ni ba ñu naan tudd na benn mot, ba mu koy tudd moo boobu noonu, ña bokk ci communauté boobu taxutoon, waaye ka mu doon waxal moom moo tax, muy Macky Sall. Te man nag dama jàpp ne Macky Sall moom lu ko waaye wax dagan. Kon Alaaji Abdoulaye Sylla, lii benn dossier la fii ba dimanche incha Allahu le 13, dossier bi fii lay am. Lii nag ci biir lii bi rek dinaa def yeneen chronique boo xamante ne dinaa ko yaatal ci wàllum Ngoné Saliou geek yi xew ci réew mi yëpp. Bëgg naa koo yaatal ci kanam bu soobee suñu borom. Xam naa fii ak 20 heures, le temps ma civilisé, lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd nelaw tuuti, yeewu jàkkaarloog yéen, ñu décortiquer actualité bi. Kon nuyuwaat naa leen bu baax a baax a baax. Alaaji, nuyul ma ñi nekk foofu yëpp ci plateau bi, nuyul ma ñu nekk foofu yëpp Grand Dakar, waa kër ga, namm naa leen. Waaye nag à tout moment mën naa daw, mën naa daw de. Waaw, loolu dafe challenge bi daal mooy est-ce que Vito dina ñibbisi à tout moment daal? Mën naa ma ne à tout moment mën naa ñàlli. Ki may filmel dinaa ko jël interview bu soobee suñu borom. Moom moo nekk représentant wu sénégalais yi seen biir ba nu mu tudd Berne. Waaw, sénégalais yi nekk Berne yëpp. Léegi l'essentiel daal moom mooy Ngoné, maa ngi lay shout out, di la bégee te di la wax ne nekkal ci jàmm. Su may ñëw dinaa la indil chocolat. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal la bu baax a baax depuis Genève, di la souhaiter un bon séjour aussi. Mbégte la rek ànd ak yow ci 313 digital, comme ni nga ko junjee, du lundi au dimanche, à chaque fois dinañ ànd ak yow dossier yi foofu lay ca Genève, waaye aussi diaspora bi di nga ànd ak ñoom ci wàllub liggéey, ci wàllub actualité, waaye aussi si ay jotaay yu am solo. Di la jaajëfal bu baax a baax, Vito. Alors.